Xam naa ne kum yarit da nga xam teraanga. Néew na ku xam soxna Faty Dia ñëw ci moom ba dem te ku ko miin te néewu la soxna si ñëw naa ci moom mu jox ma nangam, jox ma nangam, kii danaa la dem naa fa mu joxoon ma, ñëw naa fa mu tibb sump jox ma, kii nee naa la dem naa fa mu tibb déem jox ma, kii ne dem naa fa mu yëkkati aw ñam sàngam jox ma. Ku fi ñëw daal dana la jox teraanga bala ngaa dem, te dana la won ci boppam ci aw meloom loo xam ne dana doon ab bind ci yow loo xam ne boo demee dana des ci yow. Loolu ñu ko miinoon ñëpp. Man mii de wax dëgg xam naa ñu jaxasoo woon ak moom, waaye li ma xam ci ñoom rek mooy fonk jaamu Yàlla ak pas-pas bu rafet. Loolu nag moom mooy melow murid saadix ni ma leen waxee barki démb ne xam naa daal bu ñuy wax ab baay faal, waaye kon soxna si bu ñuy wax yaay faal dëgg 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 daal ku ko bëgg a doon daal man ngaa xool soxna Faty Dia teg ko ci sa kanam. Mooy doon taalibe Sëñ Tuubaa. Li muy bokk bokk ci moom day mel ni du gis mukk ne moom mii bokk na ci moom. Bëgg sëriñ bi lool, fonk ko, fonk jaamu Yàlla, fonk lépp lu sëriñ bi am rek. Loolu nag kon ku ñu xamee noonu ci diggam ak sëriñ bi ci ak jige ba noppi mu mel nii ci pas-pas, mel nii ci moom, bari yërmande lool it, doonoon ku bari yërmande. Soxna Faty Dia yërmandeem daa àggoon ci ni mu yërëmee doomu aadama yi. Ba noppi Sëñ Cheikh Diop jaxasoo woon ak moom, am na bis ma dem fa di ko laaj ci moom lu ko yéem ci soxna si, mu ne ma xam naa bokk na ci li ma yéem ci moom lool daal mooy mën a muñ ay lor ñim dëkkal ci biir kër gi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dana ko def loo xam ne yow de lii bu doonoon yow a dana la metti lool wala da nga ko fesal, waaye soxna si da koy noppiwaale, mën a muñ lool, nga xam ne lu ko nit mën a def da koy muñ noppiwaale ko te kenn du ko xam. Ba noppi it am yërmande ci nit ñi, am yërmande ci baahima yi. Xëy na waxtaan wi bu gënoon a gudd lool sax mën naa gën a gudd, waaye ma jox ci am nettali bu gàtt rek. Mooy bi mu nekkee Daaru Salaam, nee na ma am na bis boo xam ne dafa am saaku gerte bu fa nekk boo xam ne ay kaña dañ faa tàmbali woon a jëfandiku. Biñ ko yëgee ba génne ko wax ko soxna si, soxna si dane nañ ko fa delloowaat, ndax kat xam naa ne danañ fa dellu si waat te buñ ñëwee fekkuñu ko fa danañ tas seen yaakaar, kon nañ ko fa delloowaat. Loolu moom yaakaar naa ne njàngat mu baree ngi ci. Am na ay jamono it mu ne ma kër gi daa bari woon ay melentaan, waaye daa waxoon ne nañ leen di for, buñ leen foree dugal leen ci ay bouteille, dugal leen ci ay bouteille, buñ ko ci dugalee def ca dugub, def ca aw ñam te teg ko ci ker yi. Kon loolu yaakaar naa ne lu yéeme la. Xissa boobu ñuy nettali it mooy kooku ñuy wax Seex Njaay Jaw. Seex Njaay Jaw dafa doonoon ab rëbb boo xam ne daf daan teg ay fiir ci wetu teen bi. Soxna Faty Dia ñëw seen dëkk muy Bustaan Jaw, Sëñ Alxaaji moom Sëriñ Basiiru Moor moo ma ko nettali. Nee na ma Seex Njaay ci boppam moo ko nettali, ne ko soxna Faty Dia dafa ñëwoon waaye daa xëy ne ana ku ñuy wax Seex Njaay Jaw. Bi mu ñëwee mu ne ko fii de njaay àll yi fi nekk dañ ma la doon jàmbat, nee nañ de teen bi dañ ko fee def ngir ñëpp di ci jariñ, ñoom ñu ciy ñëw di ci jariñu, waaye buñ fi ñëwee da nga leen di fiir di leen fi rëbb. Loolu nag bu ma sañoon nga bàyyi ko. Mu ne ko bis ni ki tey day bàyyi naa ko. Nee na moom ca loola sax ca la bàyyee rëbb. Kon loolu yaakaar naa ne ku am yërmande ci doomu aadama yi, waaye am yërmande ci rabi àll yi, bañ xam sa yërmande ci ñoom ba ñëw di la boole, loolu nga xam ne nuru na ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Dama naan ku bari woon yërmande ba gileem nga ñëw di ko jàmbat boroom, te waxoon ko ne ko man dey sama boroom damay sëf lu diis te it damay dóor te duma jox lekk gu doy. Yonent bi ñëw ba laajte boroom gileem gi bañ wax ko ko mu yonent bi leerale ko ko noonu. Waaye soxna Faty Dia mi it yërmande juñ xam ci moom mooy tax ñu ñëw di ko jàmbat. Kon kooku moo di soxna Faty Dia.
Xam naa ne daal li am solo mooy ñu xam ne royukaay a ngi nii, ab murit saadiq a ngi nii boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko ko seereel. Ñuy ñaan suñ borom taas ñu ci barkeem te defal ñu ñuy mën a xeeñtu aw dundiinam ak aw doxiinam ba mën koo roy. Ndax bu ñu ko royee danañu nekk ay taalibe Sëriñ Tuubaa yu dëggoo dëggu, te loolu dong mooy suñu njariñ tey ak suñu njariñul ëllëg. Di fàttali it bokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp ne ñi ngi koy fàttalikoo fii ci këram gii ci Tuubaa, di sàkku ci fu waay nekk rek loo man ci ay ñaan, loo man ci ay salaatu ala nabi, loo man ci ay xasida. Xasida ik fi nii xasida gum bëgg la woon, ñu man di ko defal. Ahmadu Muxniya nit ñu baree bari ñu ko miinoon xam nañ ne bëggoon na ko lool. Kon yooyu ñu bokk ci buñ ko mënee boole ci yiñ koy defal, di ko ci defal ay ñaan, di ko defal hadiya. Maa ngi jéglu bu baax nag, xam naa ne waxtaan wi ni ma ko war a jekkoo wu ma ko noonu, waaye suñu yéene daal mooy ñu waxtaane ko waxtaan woo xam ne njariñ dana ci génn bu baax a baax. Loolu moo nekk suñu yéene, doonte le nag dana am ay njuumte ki raq-raq, waaye su boobaa ñu xam ne mata dig doomu aadama moo ñu ca yóbbu, waaye suñu yéene moom mooy lu mat lu rafet. Loolu daal mooy kàddu yi. Xam naa kon ñuy tàggatoo tey gën a gërëmaat rek, di gën a santaat bu baax, tey ñaanit jataay bii ak barab bii suñ borom def ci aw yiw wu yaatu woo xam ne jullit yépp danañ ci jariñu, danañ ci xame lu leen di jariñ, tey it danañ ci dégge lu leen amal njariñul tey ak lu leen amal njariñul ëllëg. Di delloo ñaanalit Sëriñ Abdou Samad suñu wayjur, ku ma miin la fii ci jataayu sama wayjur, xam naa ku wëllëre woon la it ak sama maam Sëriñ Xaasim. Loolu daana ma koy wax. Kon nag ñu nit ñi ngi gën a jàpp ko lëre googu ci wayjur ya ci moom, di ko ñaanal bu baax, di ñaanal bokki jullit yépp te di leen siyaara. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.